Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Tey ñu am mbégte di leen présenté sunu benn télévision bi ñu tuddee Kër Niang TV. Kër Niang TV nag, lan mooy objectif am? Lépp lu jëmale Kër Niang kanam, lépp lu jëmale Sénégal kanam, lépp lu jëmale réew mi kanam. Kër Niang TV, émission diine yu am solo danañ ko fa amal. Ku mel ni Serigne Mame Thierno Niang ak Serigne Mouhamadou Lamine danañ def émission yi. Kër Niang TV, émission politique danañ ko fa amal. Ku mel ni PDC Serigne Modou Seck dana ko fa amal ak ñi muy àndal. Kër Niang TV, lu jëmale daara yi kanam, dana fa am émission bu am solo bu ñu fay def. Ko fay amal Serigne Abdoul Baaxi, Serigne Modou Kara ak ñi ca des. Kër Niang TV, lépp loo xam dafa jëm ci wàllum société wala reportage, Kër Niang TV dana ko am, dana ko liggéey, dana ci dox, dana ko ci jàpp bu baax a baax a baax. Kon yéen mbokk yi, yéen ñëpp di mbokki Sénégalais yi, di mbokki islam yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ngeen abonné ci Kër Niang TV. Boo demee YouTube, boo defee Kër Niang espace TV, abonné, bépp information bu télé bi def, incha Allah da ngeen ci jot. Kër Niang TV bàyyiwul dara, mi ngi ci lépp, xutbay jumaa ji, politique bi, Kër Niang TV mi ngi ci li jëmale daara yi kanam. Kër Niang TV mi ngi ci actualité, tout information Kër Niang TV ci lay dox, ci lay wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.